Moo la gën a neex ci jigéen?
Cus moo ma gën a neex ci jigéen.
Sa boo jullee ba pare ba toog, nooy taayawee? Booy taaya looy wax?
Astafurlah.
Léegi looy defaraat ci réew mi?
Pël yëpp lay andiwaat fii. Pël.
Léegi nag yaay, dama laa bëggoon a wax, dama laa bëggoon laaj, soo jullee ba noppi ba nga boo toogee ci suuf, booy rukkoo looy wax? Booy taaya looy wax?
Jéggal ma wóor.
Ma jéggal la ko yaay, xamoo ko?
Xam naa ko sax.
Waale kon léegi yow boobu moom mënul ñàkk, léegi dañuy taril naasi rek, xul a'uuzu bi rabbin naas.
Ay waay, non non.
Xam nga digle yi nga xamante ni moom lañ joxe ci corona bi? Xam nga ko?
Waaw, digle.
Bëgg nga waxal ñu ko ci français.
Waaw, maanaam nag sama français, samay olof.
Rek ñu ciy jàppale rek boo dee masque.
Waaw, masque obligatoirement bi moom am na loo xam ne en français doon na loo xam ne c'est C'est très normal.
Doo ko wax en français, s'il te plaît.
En même temps, vraiment c'est important. Waaw, parce que utiliser les masques avec laver les bras.
Léegi tari ñu xul a'uuzu bi rabbil falaq.
Qul a'uuzu bi rabbil falaq, yow mënoo ko tari yow.
Dama ne nga taril ñu ko.
Ma tari la ko. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaqa wa min sharri gaasiqin izaa waqaba.
Wa min sharri
Gaasiqin izaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasada.
Salaamañ moo setul nii. Yow mën nga maa wax lan moo la gën a neex ci jigéen?
Ci jigéen, ah.
Boo xam ne xale bu jigéen bu rombee, bu même boo xamul jikkoom, bu rombee yor ko rek da nga waaw.
Ah, xale na jullite rek, yaa ma gën a xam, ma ne na jullite rek.
Mais wuy ma.
Waaw.
Mës ngaa jëm géeju Saalum?
Géeju Saalum comme nan?
Sa maanaam géeju Saalum sangu fa quoi.
Non, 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 Saalum non.
Da nga koy dégg rek.
Waaw, dama koy dégg rek.
Cuuraay ak greffage.
Léegi damaa bëgg nga wax ko en français.
Digle, non, français bi moom aayu ma si. Aayu ma si moom.
Port des masques obligatoire.
Non, porter masque obligatoire et laver les mains. Waaw.
Gel hydroalcoolique wax ko.
Gel hydroalcoolique.
Yow tubaab nga de, yow tubaab nga de faal. Jaajëf. Neex ci jigéen.
Lu mu gën a neex si.
Bul ma wax waxi jikko de.
Ah, jigéen bu jikkoom rafet rek.
Bul ma wax waxi jikko, bugguma lool.
Waaw, loo bëgg?
Nga wax ma lan moo la neex ci jikko physiquement ci jigéen.
Borom xol bu rafet. Ba pare di julli. Jigéen buy julli.
Bëggoo ay ween?
Non, nànk rek, tuuti rek.
Léegi damaa bëgg nga waxal ma baatu wolof bii: kundomin rey sa maam, boo seeni lu ñuul daw.
Sa maam. Dégguma li nga wax.
Eh, dama ne nga waxal ma kundomin rey sa maam, waxal kundomin rey sa maam.
Ku ndoomi ray sa maam.
Boo seenee lu ñuul daw.
Bu seenee lu ñuy daw.
Waaw, yow léegi yow dama laa bëgg a laaj lan moo la neex ci jigéen. Du yaa ngi jël ci xale yi?
Ah, man non, man soxal ma xale yi.
Waaw, léegi lan moo la gën a neex ci jigéen loo xam ne boo ko gisee da nga naan waaw?
Ah, parce que man mun naa la commencer yow mii sax.
Ya.
Waaw, mun naa la commencer yow mii sax.
Waaw, waxal.
Parce que am nga forme, ah, am nga yëpp. So.
Waaw.
Yow da nga mës a dem Tamba? Mës nga sangu ci géej gi?
Tamba, non, Tamba day mus naa fa dem, mais musuma sangu si géej gi.
Nuyu naa la.
Salaamaaleykum.
Noo def?
Sant bu baax.
Yaa ngi kuul kuulaale.
Waaw, kul kulaale.
Koy kuulaaleel?
Maa ngi nii rek.
Ma ne kan ngay kuulaaleel?
Kulaale mi ngi ci kaw.
Wuy ma, yow la moo la gën a neex ci jigéen?
Jigéen am jëkkër, am ay doom, am nekk ci wetam, di waxtaan ak moom, di bëgg lu neex, moom bëgg lu neex, ñu waxtaan ma ak moom, lu mu bëgg bu def du ko bëgg. Moo tax loolu moom amaguma jabar, moo tax. Ba tey mu nii maa ngi.
Jël ma, maa ngi nii.
Ah, amul problème, loolu dara foo dëkk ma na sew. Waaw, baax na.
Mais xam nga lu ma bëgg nga waxal.
Waaw.
Luy naawa neex a sànni.
Lu neex a neex sànni, bu ñu dajee ci la doo neex sànni de. Du réer man, xam nga rek.
Léegi nga dégg olof da yow.
Waaw, dara, man olof laa, man maa ngi nii.
Làmmiñ bee setul.
Dara man ragal ma la de.
Man ragaluma la. Man ragaluma la. Man ragaluma la.
Bàkkul ñu, bàkkul ñu, dégg naa bàkku rek ngay def. Acca, ñëwal. Waaw.
Bakary moom Bakary yesterday, ah, Bakary moom Astaje.
Jël pee di xëccoo dës bi. Feeling Dakar jiitu na leen sànni karawaas wi sit bu mag baa ngi nii.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar, ay Feeling rek la.
Yoole yoole yoole, hey, dama ne Sénégal, àdduna, man Momo Dieng maa ngi sur Feeling Dakar.
Ballago Seck maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar def ko ndax képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.